Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ku gis image bi, gis kii ñu taxawal, war ngaa xam mi ngi ci ëtt bu miin, ëtt bu mu xam, ëtt bi lépp xewe, muy Cheikh Samba Khaya, dernier Cheikh, muy jàmbaar joo xam ne lu mën a nekk ban toll ci 12 fan ci weeru koor, day bàyyi yitteem jëpp ñoo fekk fii sëñ Moustapha, ànd ak bis bi nga xam ne Cheikh Sidi Moukhtar joxe woon ndigal ne bu ñëwetee nan ma koy màggal, mu bis bi mu gënee jamono. Gan ak jamono Cheikh Sidi Moukhtar nag tawfeex da cee am, génn àdduna am tawfeex am ci. Kon loolu moo tax Cheikh Samba Khaya natt ñaari at, ñaari bis yëpp, muy gane jamono gi ak génn àdduna gi, lépp day yëkkati lam am, ànd ak ñi nga xam ne ay nit yi boppam lañ, ñëw fii fekk sëñ Moustapha. Su ñëwee xolam day sedd, mu yëkkati addiya ju bari, yëkkati ziar bu bari joxe ko, ba pare di sàkkuwaat ni sëñ bi nag ma ñaanal rek xel mi bu mu génn ci Cheikh Mouhamadou Lamine. Day wéet di wéet li ko sëñ Baara, di wéet di wéet li ko Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké, di ko xalaat ba xëy tëdd ba tëdd nelaw. Mooy Cheikh Samba Khaya, dernier Cheikh. Cheikh Samba Khaya, tey lan nga yëg?
Maa ngi santaat Yàlla bu baax, di feddi sama kóolute ci Serigne Moustapha ibnu Cheikh Sidi El Muxtaar mi toog toogaayu sëñ Baara, toog fi toogaayu Cheikh Sidi El Muxtaar. Noo ngi koy ñaanal te di ko siyaar. Tey nag ku nu gis ci xar kanam gi nu ñëwee, mooy ni nga ko waxee rek, mooy bis bi nga xam ne sëriñ bee ko waxoon ne nañ ko fonkal. Kon su nu fi teewee di ay taalibe, war na noo gën a santaat Yàlla, ndax fekke gi ñu ko fekkee waat dañ ci santaat Yàlla sunu borom, ndax defuñu lu ko neex ba mu bàyyi nu fi. Ñi dem tamit suñu borom defu suñu yaafus ba nu dem. Kon noo ngi ñaanal ñi ko fekkoon te ñëw nu ren, Yàlla xare leen àjjana ci àjjana yi gën a kawe. Waaye damaa fàggu sama ñaar ñu màndal, kii di Serigne Cheikh Ngom ak Kasaanu, gën ko xam ci jànkatu xasida, Serigne Issa Lalo mi nga xam ne moom it fajkatu aajo, moom it di jàmbaar lool, bu ma gis gis ko. Kon suñu ñëwee ci ëttub sëñ Baara, li ma yéene laa leen yéene, man leen kaay leen nu ànd, ndax kat sëriñ bi moo ne woon soxla soo xam ne daal nar naa faju, boo teewee Mbàkke Kajoor sa soxla yëpp mën naa faju. Rawatina nag mu ne gaynde gi nga gis ci buntu kër bi, boo mu fekkee man Cheikh Sidi Mokhtar ma tëju, boo gisee gaynde gi, boo ñaanee say soxla aajo yi faju. Loolu xam nañ ko ñun ñu fi daan teew. Kon bu ñu ñëwee ci béréb bi fekk fi sëñ Moustapha bi muy toog toogaayu Cheikh Sidi El Mokhtar, toog toogaayu sëñ Baara, noo ngi ñaan yàlla na Yàlla guddalu fanam ak taalibe yi ñu fi fekk ak njabootu sëñ Sidi Mokhtar gi yëpp. Ñu ngi toog ci kanamam, fekk sëriñ Cheikh Thioro, ku ne xamoon ko diggam ak Cheikh Sidi El Mokhtar, nam daan def waajuram wa sëñ Moustapha rek la def sëñ Moustapha. Waaye ku dem ci ginnaaw fekk sëñ Xaadim ak i rakam yëpp nu toog ci kanam sëñ Moustapha, ndax mooy seen xalifa, waaye moom waajur lañu ko def. Kon ñooñu noo ngi leen di siyaare. Ñun daal soldaarub sëriñ Baara lan, ñun taalibe sëñ Baara lan. Sëñ Moustapha nag léegi damaa dugg jox ko loxo, moo tax ñi daan ne ma sëñ bi danoo daanu, ndax de bi mu la jàpp na la dernier seex, yaay seexu sëñ bi. Loola nag sëñ Moustapha ak baaxam ak bëgg noo dimbali rek la, waaye ñun ay taalibe leen te noo ngi sàkku ngërëm ci moom. Noo ngi ñaanal ku fi teew ak képp ku amoon yéene teew fi, waaye ku fi def dërëm wala nga liggéeyal sëñ Sidi Muxtaar, sëñ Sidi Muxtaar dana la ko fay. Maa ngi siyaare sunu jëwrin Alaaji Seex Njaay, ku ne xam na ne mooy sunu jëwrin, di kenn koo xam ne ci sëriñ bi ñëpp xam nañ ko, mu nàmpatal nu ci sëriñ bi. Kon sunu ñëwee ci penc mi daan ànd ak moom liggéey bi, kon sunu ñëwee dinañ ko siyaare, di siyaare sunu xarit Alaaji Morane Gueye moom sëñ Baara, moom it di soldaarub sëñ Baara. Ndakaaru gënu ne kenn yëbunu te sëñ Baara rek a tax. Kon fu nu nekk ñun sëñ Baara rek la ñuy wane. Cheikh Sidi Muxtaar nag, yàlla na Yàlla yokki leeram, yàlla na ko Yàlla fayal, ndax bu nu amee ba ñemee amu fit sëñ Sidi Muxtaar. Kon lu nu am rek sëriñ bi la, dañ koy delloo sëriñ bi. Noo ngi bëgg, noo ngi fi fekk nag Mbacke Kajoor TV. Kon sama télé ci laa nekk. Kon Mbacke Kajoor TV bu nu ñëwee mu fekk nu Mbacke Kajoor, kon sañ na noo ñaan sunu amuñu lu lii nag. Damaa bëgg gaa yëpp Mbacke Kajoor TV gii muy sunu télé ak murid yëpp. Noo ngi sant ndax ñoom it li fi ne yëpp ni ngi koy jël ci ni mu rafetee. Waaye boo gis ni ñi jàng alxuraan a ngi nii toog, te sëriñ bi nii la ko digle woon, xasida alxuraan. Kon lii ñuy def ñoom, noo ngi ñaan Yàlla na ci sëriñ bi ak mboolem jullit ci barke Cheikh Ahmadou Lamine.
Ci kër gi lan nga yëg?
Xanaa yëgati sama jàmbaar ja Cheikh Sidel Mokhtar, ndax penc mi ku fi tàbbi rek Sadio faju, ndax ku dugg ci sew si jaar ci penc mi sa xel dem ci sëñ Baara, te ku ko waral ku ko dundal Cheikh Sidel Mokhtar. Waaye ki mu fi bàyyi yaa fusut muy sëñ Moustapha mi, ku ne xam ne ne bis bi moo fi njëkk. Bi mu ñëwee dafa jubal ci mbaar mi, toog yorub dolam di jàng alxuraan, jàng xasida, ku ñëw mu jox la loxo, saafonte yow, ñaanal la. Kon li ma yëg mooy sëriñ bi dëgg dëgg laa yëg ak ñi ma àndal. Secret bi ma yor mooy secret Cheikh Ahmadou Lamine bi nga xam ne li ma ne man foo ma gis damay maslaa, waaye guddi guddi guy mbind laay tëri. Ndax nag boo taxoog waaju baax lam tax rek la lay taxal, ndax faj ko aajo kat ku taxoog moom muy faj say aajo ngay mën a faj aajo jaam ñi. Man nag lépp lu ma waay gisee la xamal ne sëñ Baara ma ko jox, waaye ki mu ko jaarale mooy jëm ji Cheikh Sidi Moukhtar, mu jaare ko sëñ Moustapha mii. Kon nañu leen wóor ne man xanaa lu ma saaw fit may su ma fa jaaree mu am. Loola nag li ma ko may mooy nangu ne Cheikh Ahmadou Lamine Bara kenn la ci ñun. Foo ma gis nag damay maslaa, waaye sëñ guy mbind rek lay tër. Waaw, kon nag bu nu ñëwee fii ci 10 fan yeeg Ñaar fii ci biir Mbàkke Kajoor.
Fan ak ñaar.
Li ñu yëg mooy sëriñ bi. Waaye ku fi teew, yàlla na sa aajo faju. Képp ku seetaan image bi, yàlla na sëg njëggal. Képp koo xam ne yaa ngi bëggoon a ñëw te ñëwoo tamit, xam na ne lu ñu fi am nañ ko bokk.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ
Service commercial Mbacke Kadior TV pour seeni publicité.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.